Nabou Leye liberté totale la am, pour ngeen xam loolu. Kii liberté totale la am. Bu kenn waxati ay liberté provisoire, liberté totale la Nabou Leye am. Nabou Leye dafa war a delluwaat ci kaso.
Rassa, boo gisee léegi mu rakkaaju léegi Ambassadeur panelam da koo tëj.
Waaw, lii mooy wax, dafa war a delluwaat.
Ambassadeur panelam nekkatu fa, moo tax mu rakkaaju. Waaye bu yaakaar ni nit ñi dañ lay wàcc de, munoo ànd ak nit 20 ans ba pare nga de ñi def li ñuy def loolu, ñu boole si complice yi, nga nekk fii di génn di fecc. Yow rusoo loolu? Yow da ngaa yaakaar sénégalais yi dañoo fàtte loolu? Sénégalais yi fàttewuñu de.
Pia, merci si kër yi, tapote leen, tapote leen laay.
Seen complice yooyu day dagg ci Aziz Dabala ak kii. Boo leen yëkkatee seen jàjj yi nga ne da ngeen di rëy nit, wallaahi dootoo leen ko defati. Nit ñi dañuy wax te koo leen ci laal ñu faj ko immédiatement. Yeneen ñan complice bokk ci complice ba pare nit ñi di wax ngeen nga nekk di génn di fecc ay ñàkk fayda yooyu noonu.
Ba pare xoolal li gën a garaaw, kër Aziz musul wéet.
Yow sax ci fecc ba léegi mag bu toll ni comme yow munoo bàyyi fecc yow.
Aziz këram musul wéet. Këram musul wéet te jour dimanche bi ñoom ñëpp nee nañ kenn ñëwu. Ñii naan ay lundi la, ay samedi laa bëgg a ay jeudi laa bëgg a Lundi bi ak dimanche bi kenn nangu faa nekk.
Lundi suba lañ ko rey rasa. Voilà.
Dimanche bi ak lundi bi kenn nangu faa nekk, kenn du kenn ku fa nangoo nekk.
Dinaa sëlmu Dinaa sangu, dinaa nelaw, waaye ku ma si jéem a laal yow xaaral. Munoo bokk ci complice, yoon joxoñ la complice ba pare yow nga nekk fii di génne di def ay phase ak di fecc, nga fàtte nit ku dee ki nga xam ne fu mu tourné wax sa tur, fu mu tourné ànd ak yow, fu mu tourné ñu gis leen.
Nabou Leye doomeraam la Nit ku bon mooy Nabou Leye.
Xanaa yow loolu koo fàttale ko di rus.
Criminel.
Waaye ñi ay ñi dépassé nañu sax criminel.
Bandi Xaraamata Njaay.
Ñi dépassé nañu sax criminel. Munoo def loolu, foo tourné ñu gis la, foo tourné mu moo tax ngay jouer théâtre mu neexul naqari di nga ko dégg. Moo tax ngay jouer théâtre ndax yow tey jàmm bu ci amoon yaa ngi kër ñoom Aziz Dabala, mais jàmm mënut a am, jàmm mënut a am parce que yow dañ la joxoon ci complice yi gën a mag yi. Lu tax waxoo? Lu tax bi nga xam ne complice am na, ñu ngi ñëw pour rey sa xarit, sa baay, lu tax dawoo wax ko ko? Nga néegu jéegu kër gi, xam kër gi nu mu demee yëpp, ngay dof dof ci kaw nit ñi naan damay damay dajji ndey Te yor caabi, ngay jéegu kër gi di daagu nu mu la neexee, di fa togg, di fa yàq.
Te nga yor caabi te yor caabi. Daan ñëw foofu heure bu ko neex.
Yàpp Laa la wax yow léeg-léeg arrêté sa fecc yi ngay fecc, sa kokkale yi ngay kokkale.
Caabi ji caabi ji na ko indi.
Nga dem jàkkaarloo nga ne ko nga wax li nga xam Nga génn ci.
Ne indiwaat caabi ji.
Dimbali leen ñu waay.
Te wuy ma confirmation caabi bi, Babacar xam na si dara. Heure buy Nabou Leye di ñëw mu ngi téye caabi ji nii si loxam di wënde. Babacar xam na si dara. Nabou Leye dafa yor caabi appartement bi.
Babacar moom kenn waxul ay waxam ndax duulkat bu spécial ku dàq wax àdduna bi moom la.
Babacar xam na si dara. Boga xam na si dara. Samba Nguer xam na si dara.
Waaw, kooku moom bu leen wax ay waxam.
Dégg nga Demba Mbaye xam na si dara. Maanaam ñoom ñëpp xam nañ Nabou Leye yor na caabi. Maanaam gis nga gang baa ngi noonu, mbaal boobu ñu mbaal noonu diggante Demba Mbaye, Boga, Babacar, Nabou Leye, Laay Ñaa. Yaa ngi dégg fu may waxe? Ñii ñoo tracé dil bi ak Yirim. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg. Ak Yirim, ñii ñoo tracé dil bi ak Mbay Sekk. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir mi. Te yoon dafa war a leerala lii du kekk de nen du fi bonde. Gis ngeen lii day leer naññ naññ naññ. Duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg. Mbirum Aziz Dabala bi day leer. Waaw, kan moo rey Aziz Dabala? Kan moo rey Aziz Dabala? Kan moo rey Aziz Dabala? Kan moo ko rey? Lan moo tax ñi rey ko? Lan moo xew? Luy problème bi? Bandi xaraamata njaay, criminel yi boni, seytaan yi, rambaaji. Kan moo rey Aziz Dabala? Kan moo rey Aziz Dabala? Sénégal laay waxal, kan moo rey Aziz Dabala? Lan moo xew? Lan moo tax ñu bàyyi Nabou Leye? Nabou Leye du ci silib caaye la si, mooy bopp mooy geen. Mbir mi dafa war a leer. Nee naa la suul gaz du ko teree xeeñ. Man ginaaru kenn nenu ma ndayam, kenn moomu ma. Damay wax ba dugg biir bàmmeel. Man Yàlla laa ragal, man lu dul Yàlla ragalu ma la. Mbirum Aziz bi dafa war a leer. Kan moo rey Aziz Dabala? Lan moo tax ñi rey ko? Kan moo rey Aziz Dabala? Tapote leen live bi ngeen partagé na ko ñëpp dégg. Kan moo rey Aziz Dabala? Man lii laa wax. Lan moo tax ñi rey Aziz Dabala? Lan moo tax ñi bàyyi Nabou Leye? Lan moo tax defuñ seen enquête? Lan moo tax woowuñu Modou Ba? Lan moo tax? Lan moo tax? Lan moo tax Modou Ba? Lan moo tax muy dem ci télé yi di nettali, di expliquer? Parce que yoon woowu ko.
Yoon moo ko doon njëkk woo. Buñ ko woowee ñi entendre ko, li mu bëgg a wax yëpp mu yebbi ko. Mais buñ ko woowul yebbeekul, ci télé yi lay yebbeeku, dina dem ci mbedd yi di yebbeeku, dina dem ci rajo yi di yebbeeku, dina dem ci panel yi di yebbeeku, parce que may ñu ko accès boo xamante ni dina mën a yebb. Te enquête dafa am lu muy laaj. Mbir bu amee, Modou Ba moo fekkee bu ñuy daaji buntu bi ak Nabou Leye ak Mbaye Seck. Mbaye Seck ba léegi kenn woowu ko. Lan moo xew? Lan moo xew? Mbaye Seck moo nekk ménagère Aziz Dabala. Lépp luy dugg ci Aziz, Mbaye xam na. Luy génn ci Aziz, Mbaye xam na. Programme yi Aziz am, Mbaye xam na. Contrat wu Aziz, Mbaye xam na. Léegi nag yaay Aziz woo na la di la laaj lan nga xam sama doom mi, mu ne xamul ci Aziz dara. Loolu du ay wax. Loolu du ay wax. Mbaye Seck laay waxal. Sénégalais moo bon, sénégalais moo soxor, sénégalais moo yées. Nit koo xamante ne yéene na la àdduna ak àllaaxira, lu mu am bokk ko ak yow, yéene la jàmm, lu mu am jox la, fu mu jëm yóbbu la. Ngeen jàpp ko, sosal ko, rey ko, tuumaal ko tuuma bu ñaaw. Yéen a bon, yéen a yées. Lan moo tax ngeen rey Aziz Dabala? Lan moo tax ngeen rey Aziz Dabala? Lii dafa metti. Maanaam nit ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Ñi jàpp Aziz fekk ko ci biir saalam, ci biir këram, fu muy amee sutura, fu muy amee jàmm. Ñi tëj bunt bi mel ni ay dëmm yi gis yàpp, jël seeni paaka di jamati, di jamati, di jam, di jam, di jam ba mot 12 couteau. Aziz sedd na, nga bàyyi ko. Ñi tojati ay bopp, lokkati ay bët, damm ay tànk. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw de. Jóg jot na de. Boo ne sama yoon nekku si ndax dugul sama kër, boo ne sama yoon nekku ndax Aziz Dabala du sama rakk, doo ne sama yoon nekku ndax Aziz du sama mag, doo ne sama yoon nekku ndax Aziz du sama jarbaat, doo ne sama yoon nekku ndax Aziz du sama nijaay. Billaahi, door nga sa loxo ci ëkk. Nee naa leen lii di raam ci ñag bi la jëm. Te criminel yaa ngay tambaambalu ci biir dëkk bi nag. Criminel yaa ngay tambaambalu ci biir dëkk bi. Ñu ngay taxawaalu biir dëkk bi. Ñu ngi fi fees del. Nga rey nit, ñi jàpp la, tëj la 2 ans prison, 3 ans prison, ñi génneel nga nekkaat say activité. Ba di ko ndamoo, ba di ko tiitaroo, di dóori dënn: rey naa nit wala rey naa ñaari nit, def naa nangam prison, def naa 6 mois prison, kee jóge def naa 2 ans prison, kee ne def naa sambur nangam nii. Léegi yooyu la ñuy bàkkoo. Fan la nit ñi jëm? On est quel Sénégal? Lii mooy dëkk maam El Hadj Malick Sy, lii mooy dëkk maam Borom Touba, lii mooy dëkk maam Baye Niass, lii mooy dëkk Makunta Ndiassane, lii mooy dëkk Canaba Canaba yi. Xàmmeetuma sama réew, xàmmeetuma Sénégal. Naa fekk bi bari na, rambaaj bi bari na, mbon bi bari na. Gars yi ragalatuñu Yàlla, rusatuñu, jombatuñ, amatuñ lu ñuy rus, amatuñ lu ñuy jom. Lu leen neex def, rey nit comme naan ndox, sàcc comme naan ndox, agressé comme naan ndox, jam nit paaka comme naan ndox. Léegi ay xale yu ndaw ñooy dem di jënd ay paaka 100 francs di jamante. Lan moo xew? Lan moo waral xale yëpp ñu ngay tuxu yàmba? Lan moo tax xale yaa ngay naan sàngara? Lan moo tax xale yaa ngay gees? Lan moo tax? Lan moo tax? Lan moo tax? Li ñu war a lijjanti Sénégal dafa bari. Ñu ngi ñaan nguur gi mu ubbi ay centre. Xale yi nga xamante ne dañoo tër loxo, ñu yóbbu leen ci centre yooyu, ñu yar leen, defar si ni réew mi. Lii raam si ñag ba la jëm.
Rey nañ fi Aziz Dabala, takkal ko góor jigéen. Rey nañ fi xale bi dëkk Parcelle, takkal nañ ko góor jigéen. Rey nañ fi kilifa bi barki dem moo Njaay, sëñ Issa Touré, ñi takkal ko góor jigéen. Kilifa bu doy ni sëñ Issa Touré nag, kilifa bu doy ni sëñ Issa Touré, kuy lal mbalaanu wajifa 100 mètres, kuy joxe wir, ku def lu kenn deful ci Sénégal gi, taalibe Seex piir, jullit piir, nit ku sell, nit ku yiw, ku mel ni sëñ Issa Touré. Ñu ñëw fekk ko ci biir forage, te forage bi nee naa longueur bi 6 mètres la, amul bon bon, amul fenn fu sëñ bi mun a jaar. Benn bon bon a fa nekk te tiwo moo si jaar foofu, nit xaju xale saa mënu faa dugg. Wax ma la ak sëñ bi, comme sëñ bi fan la jaar, cin bonnul fokkul, fan la sëñ bi jaar ba dugg ci biir mbalka bi? Sëñ bi fu mu jaar, loolu laa bëgg a xam. Ak ku doon xeeñcu xet bi, nee nañ benn sàmm moo doon xeeñcu xet bi, te dañuy fen, kooku du sàmm, kooku jarbaatu chef de village bi la, pour ngeen xam. Kooku doon xeeñ, ñi ne moo xeeñcu xet bi, kooku jarbaatu chef de village bi la. Ñoom xam nañu nu mu demee, parce que mbir mi nu mu demee, dafa am ku nekkoon ci tool yi foofu. Léegi ñoom bu ñuy def li ñuy def, kooku gis na leen, mais ragal na, dafa bàyyi ba gaa yi dem, mu ñëw fexe ba jéem a xam lan moo xew fi. Ci la daw woowee chef de village. Bu mu woowee chef de village tam, ñoom ñu tëgg seen scénario, parce que xam nañ li mbirum crime la. Xaw ma ndax yéen ak may dégg, mais si doomu chef de village boobu takkiwul, laalewul, mais gis na mbir mi te xàmmee na gars yi bu baax, gis na leen bu baax, gis nga ñi ko dugal foofu ak lépp. Xale boobu mun na leeral mbir mi. Lan ngeen di wiiri wiir, lan ngeen di daw bay daan, lan lañ ci jàpp ay 50 personnes di jàpp taalibe yépp? Déedéet, woo leen xale boobu. Xale boobu mu ngi ci village ba. Ñii nee nañ sëti chef de village bi lañ, ñii nee nañ doomam la. Xale baa ngi foofu ci kër chef de village ba. Xale boobu mënu leen rëcc, xale boobu mënu leen raw. Gars yi xam nañu kër xale bi. Yoon na woo xale bi, ñu posé ko ay question. Su ko defee moom mu wax kan ak kan la gis, ak nu mu ko gisee, ak nan la, ak naka la, ak nu mu demee. Aduna waxtaan ne la. Olof Njaay nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Dañuy wax di tànn li baax ñi njëriñoo ko, li baaxul ñi teg ko nele. Man lii laa wax. Salaamaaleykum, may naa joli, maa lay ziar. May naa.
Delloo ziar, chef.
Si loo ne?
Chef Rasta, naka mu?
Nice.
Yaa ngi si jàmm?
Wallaay maa ngi si jàmm bu baax.
Rasta.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax. Yaa ngi may dégg? Waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Maa ngi si.
Waaw, man maa ngi lay dégg, mais dafa Yaa ma dégg.
Maa ngi lay dégg. Non, man maa ngi lay dégg bu baax, bu baax sax.
Waaw.
Yow da nga am problème réseau xam na.
Ah, kon baax na. Kon baax na. Ça va Adja, nuyu naa la. Waaw, réseau bi la.
Maa ngi lay fay.
Adja, maa ngi koy nuyu.
Mënuñu rey nit ba pare, mënuñu rey nit ba pare ñu bëgg a noppiloo Sénégalais yi.
Waaw.
Di fi rey ay doomu jàmbur yi, di fi rey ay kilifa, ku ne ñu rey, ku ne ñu rey. Suñu waxee ma ne la boobu day dagg si Aziz Dabala. Man foofu laa ñëw si Aziz Dabala mi ngeen fekk biir këram di ko jamat, di ko jam. Ay 8 heures lañ ko rey, parce que 8 heures lañ dégg yuuxu bi. Boobu Waly liggéey na. Léegi ñu def tout ba Waly dellu si. Waly bu mu dellu see tamit ñu rey ko, rey ñaari xale ci biir kër, di leen jamat, di leen jamat nu mu leen neexee ngeen di def Sénégal. Wallaahi yéen bu leen yoon jàppul na ngeen préparer seen dee. Ku nekk di nga dem de, ku nekk di nga dem, ndax li ngeen laal moo foo da ngeen foo ne nit ñi dinañ leen bàyyi ci noonu. Yow lay yow miy nekk jigéen, amoo loo jomb ñu lay tudd ci sa xarit boo xamante ne Sénégal yi, monde bi laa la wax, ñëpp xamee nañ la ko. Fu mu dem tiitaroo la, fu mu dem ndamoo la. Yow tey bu ñu ñëwoon dañuy ne dañuy rey Aziz Dabala, yow yaa naroon njëkk a ñëw daw si, mais ñu joxoñ la complice, ñun tuumaluñu la. Yow yaa njëkk soloon mbuba bi si yére un, yow yaa ñëw di dajj néegam, damay dajj ndey bunt bi, c'est pas normal.
Amoo droit dajj ndey bunt bi. Gis ngeen nit, même boo jàngul xam nga loi lu mu santaane. Yow yaa gën a jege Aziz Dabala ka ay mbokkam. Ay mbokkam xamuñu sa kër gi. Yow yaa jéegu kër gi yow. Nga mën a am gàcce bu toll noonu yow. Bu doon yeneen jigéen tey dinañ ko misère ba ñu dee. Mais yow dara wokku la. Jooyoo defoo dara. Aziz dee na et après luy problème bi? Problème baa ngi nii. Yow yaa ko def. Munoo nekk ñu jiñ la complice, joxuñ la complice yoon.
Lii de mooy problème bi.
Waaw, enquête la moom mooy problème bi moom. Ñu enquête la nga dalu nga nekk fii. Léegi daal dañ lay rey ba pare jaale la ba pare taxaw sa wet. Di fecc di kokkale di ree fàtte ko. Kon yow mosoo bëgg Aziz. Ànd naa fekk la. Ànd naa fekk ngeen doon ànd ak moom, loolu laa mën a wax. Parce que boo leen àndoon ànd bu sincère du demee nii. Kon boobu ba tey yéen a ngi am naqaru àdduna, yéen a ngi koy wër, yéen a ngi topp, yéen a ngi samp ay live di live, mais defoo leen ko. Ku live ngeen bëgg rëkk rëkk ndëggam mu arrêté di daw si ay sëriñ di def lu ne. Ñi ngeen di laal xam ngeen, mais boo leen laalee foo leen natta laal, wallaahi dootoo leen ko defati. Arrêté leen. Ngay nekk fii di feccee di wane ay modèle, yow loolu waru la.
Di tambambalu si dëkk bi.
Di tambambalu, yow da ngaa nar a dëjal dëj bi.
Di guddali mees.
Da ngaa nar a dëj dëj bi ndax jàppaguñu kenn ku ko rey, kenn xamagul lu tax ngeen rey ko. Loolu la leen Sénégalais yi laaj.
Nabou Leye,
Aziz lan la leen def ba ngeen rey ko?
Bu doon gor, Bi dafa waroon fekk mu nekk hôpital.
ak lu war ba ngeen rey ko? Yow may ma ma wax li ngeen koy jiiñ ju loolu. Aziz ku ko xool xam ne góor Yàlla la. Bu feccee rek nga xam ne góor Yàlla la. Ñu koy jiiñ ñoo gën a nekk góor jigéen, ñoo xam góor jigéen yi fu mu saxoo, ñoo ko juddoo, ñoo ko xam. Nit li ngay jiiñ nit dafa fekk yow nga saxoo ko ba pare. Yéen est-ce que nit ñi wax nañ leen yéen ay góor jigéen wala ay giwin ngeen? Te pourtant sénégalais yaa ngi koy wax, est-ce que nit ñi wax nañ leen ko? Yow naroo fecc. Bu doon maay yow, bu doon maay yow du ma génn image, du ma génn, dinaa génn nag, waaye danaa yemale sama tànk fi ma ko nar a yemale, ndax loolu choquant la. Ànd ak nit 20 ans, 20 ans de carrière, ñu ne anamu, ñu ne yow, ñu ne xaritam def cee bokk ci complice bi. Billaay jaral na ma lu ne, mais yow defoo ko. Non, bandi du jooy, bandi dara safu ko. Yow loolu ngay wane kon nit ñi waxee ngeen naan nit ñi di wër nit ñi.
xol bee wow, xol bi moo
Daggal leen seen menace, yéen a fi def lu fi loo leen fi nar a def, nit ñi dañ koy wax. Daggal leen seeni menace laa leen wax. Dëkk bi fu mu toll nii koo leen laal da ngeen am problème de, da ngeen di weeru comme géej. Ok.
Nabou Leye doome raam la. Doome raam mooy Nabou Leye. Doome raam dëgg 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 mooy Nabou Leye. Dinañu dëgg sanday doomu xaraamata njaay, criminel bu katta ndayam, imbécile. Baal leen ma si saaga yi, sama xol moo tàng. Kii doome raam la, imbécile, vagabond, assassin. Nabou Leye assassin, Nabou Leye assassin, Nabou Leye assassin, Nabou Leye assassin, bandi xaraamata njaay. Nga yaakaar mbirum Aziz dañ koy faat, kenn du ko faat. Dinañ wax ndey ba àdduna yëpp dégg. Doomu xaraamata njaay, imbécile, dëmmu xaraami, vampire. Ñi déglu bi ñëwaat.
Ku jar a bàyyi si kër la. Ñu demaat, waaw, maa ngi ñëw. Ñu demaat, bu ñu demaatee léegi gel bi wax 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 ba daaneel. Ma ne ko soxna si, mu naa ma ne ko yow est-ce que mën nañoo wàcc ñu dem si suuf, ma woo frère, ma woo famille Aziz, ñu def appel, ñu xool ba xam fekk am nga preuve, nga jox ñu preuve yi, ñu yóbbu ko si procureur bi. Soxna si ni ma amul problème, léegi dinaa def appel groupe, ñun ñett ñu def appel vidéo. Ma ne ko ok, baax na. Gel bi ba léegi indiwul appel, appel bi ñëwul, appel bi duggul. Soxna si dem na fële wala nangam. Ndax parfois gars yi dañuy ñëw pour jàllale benn message wala pour jàllale benn affaire si kaw panel bi, ñu ŋàbb la nag. Loolu kese la woon nag, mais nit moo lëndëm nag. Dégg ngeen gars yi, daf lay attention su baax na si nit ñi. Nit moo lëndëm. Nit dana jaay ngorom, nit dana jaay ngorom, jaay dignitéem. Nit dana jaay ngorom, jaay dignitéem. Man du ma mas a.
Waaye Nabou Leye dafa jaay ngoram, jaay dignitéem ndax alalu aduna, ndax pukkareeru xaw ma pukkeeru aduna lañ koy wax xaw ma, ndax ala, ndax aduna, ndax ay oto, ndax ay xaalis, ndax non. Nabou Leye yaa bon, yaa xasaw, yaa xeeñ, yaa sadik, yaay bandi. Kan mooy ex gaam? Ñu ne Bac Seras. Kan la amal doom? Nee nañ Bac Seras. Kan mooy Bac Seras? Mooy raykatu nit ba. Kan mooy Bac Seras? Mooy ki nekkoon ci kaso. Kan mooy Bac Seras? Mooy bandi ba. Nabou Leye, yow weddi gis bokk ci yow, say mbir dafa leer nañ.
Yow bandi nga. Ki jur sa doom bandi la, sa yaay bandi la. Olof Njaay nee na yaay baax baay baax doom du mën a bon, waaye sa ndey dafa bon. Ki nga jural doom bon. Yow fan ngay baaxee si àdduna? Fan ngay baaxee? Yow kan moo la mën a sang? Kan moo la mën a sang ba nga set? Yow gisuma kenn ku la mën a sang ba nga set. Criminel bi, nit bu bon bi, workat bi nga doon. Yow guddiñ tool, yow waratoo nelaw ba yandoor, waratoo lekk ba suur. Mais léegi dafa gën a volume. Nabou Leye léegi dafa gën a am yaram. Nabou Leye léegi dafa gën a jekk. Nabou Leye non, ñun ci bar réew lañ nekk. Rey doomu aadama ba pare nekk fi si dëkk bi di tamambal, di dawali oto, di sañse, di summi, di sinap. Non, yuuxu jot na nag. Billaay yuuxu jot na. Yuuxu jot na de. Lu ëpp nag day tuuru. Nee naa leen lu ëpp day tuuru. Nabou Leye kenn du ko bàyyee nii. Lu mu nekkee nii dafa ëpp, kenn du ko ko bàyyee. Ba ilaa yow mi diini duñ ko ko baax. Yoon na def liggéeyam. Ñun lii la ñuy xaar si yoon. Yoon na def liggéeyam pour Aziz Dabala. Mbir mi daa war a leer. Kan moo rey Aziz Dabala? Kan moo ko rey? Nabou. Salaamaaleykum Nabou.
Waaleykum salaam.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ma ne Nabou Leye du nit.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Nabou Leye bu doon Billaahi dina am lu bëri lu génn ci moom.
du nit.
Ngay ànd ak nit guddeeg bëccëg, mu yóbbu la fu ne, ngeen ànd fu ne, mu génn àdduna, yow ñi la nit ñi nee nañ yow la, ñii ne du yow. Yow nga ànd mu nga mel ni dara safu la. May wax muy sol ay modèle ak ay yére, gars yi di ko apprécier.
Waaw, di guddeli gerefaas.
Barke Seydina Mouhamed, du nit moom, du gor. Gis nga am na ñoo xam ne nag duñu ay gor de, ay jaam lañu.
Non.
Ndax bu doon gor la, li dal Aziz mii war na ko metti, toog lëlu du jooy, am lu ko naqari, ku ko gis ne kii am na lu denc, waaye mel ni yow dara safu la. Billaay kii mooy doomeraam. Waaye nag ndayam
Kii moo bon.
Ndayam tamit ku ko xool ak tuñam yu rëy yi.
Ndayam cagala, nee naa la ndayam cagala, diggante Safbaar ak Rebe fa lay yaayam doon nekk.
Kon kay moo
Yaayu Mamita ak yaayu Nabou Leye benn gang bi la.
Ah, kon kay ñoo
Yaayu Mamita mu ngi dëkk Pikine, mooy koñu sérif yi fu ñuy defee kii gàmmu sérif yi chaque année, tali bu mag. Du xam nga baas yi fu muy am. Waaw, Mamita foofu la dëkk. Mamita foo la dëkk, yaayam foo la dëkk. Gis nga yaayu Mamita ak yaayu Nabou Leye benn gang lañ. C'est des bandits internationaux.
Ah, kon ay
Waaw, ay caga lañ. Diggante Réveil ak Safbar, des fois ñu nekk temps yi nekk Safbar foofu. Zil Balde moo fa nekkoon. Dam lay wax pour nga ma confirmer la. Zil Balde magu Ama Baldé bi.
Waaw.
Moom moo fa nekkoon. Yaa ngi comprendre? Buñ liggéeyee bay wàcc, waaw, buñ liggéeyee bay wàcc, ku nekk da ngay joxe 3000. Ba boo joxewul 3000, boo bu ñëwaatee da lay nokk. Ñoom ñami wuñ ko. Da leen di tegal lu métti. Zil Balde fa lay toog. Waaw, kenn du leen def dara nag. Ku ñëw nga gérer naa ñoom Zil Balde ñoo yor seen sécurité. Kuy ñibbi nag da ngay fay 3000. Ah, bandi xaraami.
Yaay doomaraam.
Ah, ñii dañoo am lu ñu mun a wax sénégalais, dañoo mun a waar kenn. Ah, ñii ay bandi lañ, alal aduna da leen jaral lu ne. Boo gisee yaayam alal aduna jaral ko ñi koy tëdde, ah, ay xale yu ndaw mu leen fay ay 3000 pour ñi koy garde sécurité. Ah, des fois bu safaar safee, xam nga safaar dafa bëri ay agression, ay affaire banditisme. Bu mettee ba mett dañuy daw jël kalandoo dem Rebe. Rebe nag foofu dañ ko organiser, dafa am sécurité, yaa ngi comprendre? Ba pare foofu boo ñëwee tey ji nga fi da nga leen fekk ñi toog foofu ci baar bi, dañuy naan sax sàngara, loolu si xamul. Te nee nañ ay jullit lañ. Yaa ngi comprendre? Foo la ñuy nekk di naan seen sàngara. Benn jour man damaa ñëw foofu, bi ma ñëwee maa leen fekk ñi naan seen sàngara, ñoom ñëpp ñu ngi foofu, yaayu Nabou Leye, yaayu Mamita ak ñoom ñëpp ñu ngi foofu, ñu ne suy même kii Doudou Ndiaye yaa kat, yal na ko Yàlla yërëm. Man du ma fen, ah, dëgg laay wax. Fekkoon naa ko moom tam, fekkoon naa ko ba muy naan. Billahi, yal na ma Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm, xaree ko aljanna, nekk na léew. Kooku man du ma fen, dëgg laay wax. Jour boobu fekk naa Doudou Ndiaye yaay kat mu ngi naan ba petit di jël. Yaa ngi comprendre? Man ma dugg, ma commande, ma mu ne ma lan ngay naan, parce que booy dugg da ngay jënd ticket bi ak consommation bi, da ngay il faut nga naan dara. Booy dugg moom da ngay jënd ticket bi. Léegi man ticket bi mu ne man lan ban laay naan, ma ne ko man coca.
Waaw.
Xam nga ñu ne coca, man ma ne ko déet, léegi ma ne ko léegi ñoom ñi may reetaan, man léegi bàyyil coca jox ma Fanta. Ñu ne hee, ñi may reetaan, ñu ne man wàcc bu bees la.
Yaa ngi comprendre? Fee man maa gën a bandi seen nday. Man ay yamba laay tux, damay naan di tux, lépp laay def. Mais am nga man bandi laa.
Waaw.
Des fois bu ma ñëwee si milieu bandi yi damay doon ngaaka.
Waaw.
Ma ñëw commandé sama boisson Fanta teg foofu di naan. Xam nga di naan noonu di waxtaan ak ñoom, xam nga pour xam leen, mais c'est des bandits international. Kii di yaayu Mamita, yaayu Nabou Leye, c'est des bandits. C'est des bandits. Gis nga yaayu kii, yaayu Nabou Leye, bu mu demee ba benn instant dafa feebar.
Waaw.
Yaa ngi combat bu mu feebaree mënatul continuer, maanaam mu am na biir buy metti, nakk yi, yax yi yëpp mu ngi metti. Ñi docteur bi nee na ko pour na arrêté càggatu bi. Léegi nag boobu la dem Caaroy. Ci la demee Caaroy raay ba mu commencé di jaay foofu. Poobar bu weddee lu mooy wax mu ñëw fi témoin. Caaroy la nekkoon après. Dem foofu di jaay. Yaa ngi comme c'est des bandits ñii, Yàlla moo leen di alak.
Yàlla.
Bandits ñii, Yàlla moo leen di alak.
Yàlla. Yàlla. Gor.
Fan la ko gor di defee?
Doo dem sax si xew yi. Bu la lii dalee da nga naan patt toog, surtout sa kóllëre rek. Ñii moo tax dara safu leen. Moo tax sama benn xarit Nee na ñi dara safu leen, dara.
dara safu leen. Bu dee rek yaa Voilà.
Moom mu ngi dem ci xew yi. Mu ngi def passe partout.
Voilà. Voilà, poobar nee na waa xoolal, poobar nee na c'est vrai. Gis nga bind na message ci suuf, nee na la c'est vrai. Yaay Nabou Leye bandi la. Bu mu jógee saf baar foofu wala demee Caaroy di commencé di jaay.
Ma ne kanam boo koy gis xam ni mooy loolu. Yal na Yàlla fay, bu ñu bàyyi de, bu ñu bàyyi de rey.
Amiin, amiin.
Di zible, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Billaay Nabou Leye mooy doom.
Amiin waay, amiin.
Loolu lañ bëggee.
Amiin.
Loolu lañ bëggoon. Seen papa si TikTok bi nekkatu fi. Loolu moo tax muy kii, parce que dañ ko doon rëkk ndiggam suba ak ngoon.
Waa man xam
Ba ñu tëj suñu beneen panel bi. Waaye duñ la bàyyi de. Yow Nabou Leye, yow Jigéen nga, ngay jigéen, ñuy jigéen.
keneen ki.
Kan?
Am na benn xale bu góor bu ko daan laay far rek ndeysaan.
Ambassadeur.
Ambassadeur.
Moom lay wax nii, suñu papa de nation.
Waaw, loolu moo tax ma ne yow da nga fay géej.
Suñu papa de
Man moo tax ma ne yow géej nga fi. Ambassadeur dafa am lu ko metti parce que famille Aziz Dabala, yaay Aïda Ba ak Modou Ba, ñu ne nañu bàyyi seen doom bu ñu waxati si Aziz Dabala. Ambassadeur moom nee na gor la, moom dootu si wax. Yaa ngi comprendre? Gars yi ñoo dem foofu, ñoo fay, dañ leen a fay xaalis pour ñu nopp. Ñoom esa bi ñoom ñoo bëgg jël seen deew, xaw ma famille Aziz nu muy wax, seeni rakk, seeni mag. Ñoom ñoo jël xaalis aduna lañ ko jënde. Jëndee nañ Aziz xaalis. Waaw, tabax nañ seen kër, ñu ngay yaataal lumbe. Yaa ngi comprendre? Modou Ba léegi dekk gi jóg na, Aïda Ba léegi gën na mool, Nabou Leye mu ngi gën a mool, ñu ngay jokkoo, ñu ngay waxtaan, ñu ngay joxante xaalis, ñu ngi koy yorel dépense, ñu ngay yóbbu ay xaru tabaski.
Ma ne jokkoo.
Déggoo lu ma la wax?
Nabou Leye moom jokkoo.
Ñu ngay jokkoo, déggoo lu ma la wax? Ñu ngay jokkoo psychologiquement laay waxee. Ñu ngay jokkoo, mais du Nabou Leye direct, mais dafa am ay yeneen éléments yi dem foofu. Ay laay ananas loxo mu ngi koy dem. Loolu mooy jokkoo bi. Laay ananas mu ngi leen di yóbbul dépasse, ananas mu ngi leen di yóbbul dépasse, loxo mu ngi fay dem.
Seen gémmiñ.
Yaa ngi comprendre? Waaw.
Loolu waxuñu.
Tabaxal nañ leen seen kër ba mu baax, jëndal nañ leen salon, jëndal nañ leen wifi, defal nañ leen lépp. Ba si xaru tabaski bi yóbbul nañ ko. Dem ba gise yóbbu na xar. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Panel Mamita tamit nee nañ yóbbu nañ xar, loolu wóoruma. Yaa ngi comme askan bi ñu ngi leen di jàppale.
Ñu ngi leen
Mais buñ demee ba tey ji ñi encaissé seen xaalis yëpp, tabax seen kër, defar seen salon, am seen wifi, comme tey la ñuy toog naan ñun bu ñu waxati si seen deewu rak.
Ah, loolu du yoon nag.
Ñii saaga ñu tam ñu ay dëmm. Modou Ba ak Aïda Ba nee na ñun ay dëmm lañ, ay vampire lañ, nee na ñun duñ ay gor.
Non.
Waaw, ambassadeur nag looloo ko métti. Ambassadeur moom neen dootu si wax. Dina ñëwaat si semaine bi, waaye neen dootu si wax. Moom gor la. Waaye man moom du ma gor, man dinaa leen teppi seen data nday benn par benn. Dañu xam ne day yëpp dëgg.
Nabou Leye mënu ma ko seetaan, mënu ma ko seetaan 30 minutes. Saa yu ma ko xoolee dama koy dem sama yoon. Billaahi, ndax li mu def dafa garaaw.
Soxol lay jeex.
Wallaay wallaay.
Dafa garaaw.
Mel ni gën a
Rey nit.
Non, man dama sax waar, dama ne woon kii dootul amati jëkkër si kaw suuf, kenn dootul waxate ak moom, fu mu génn ñu yuuxoo.
Mais nag temps yi mool na de, temps yi de moom mool na moom.
Waaye ma ne la bi moom mu mool. Gis nga jigéen, sa yaram na mool nii rek, mais góor bu la ñëw dugg seen mini rek pare ci yow.
Si yow.
Mooy Nabou Leye.
Billaay wallaay, man góor bu doon
Mooy Nabou Leye.
Wuy ma na Nabou, gis nga boo bëggee noppal, gis nga sénégalais yi nu ñuy dundee, da ngay dundee noonu da nga noppal. Billaay man bu ma jekkoon Nabou Leye ma doxaan. Gis nga ak lu may xeex xeex ni bu ma ko amee jël. Nabou Leye daa mool di jigéen la.
Waaw, mool waaye baaxul.
Man waruma genre.
Déedéet, sénégalais ñoo bëgg lu bon, da nga leen di gën a bon rek.
Lu mu mool mool Am na ñu ko gën a mool.
Waaw.
Billaahi.
Waaw, bu dee man Nabou Leye laa gis nag, bu dee man moom laa gis nag.
Du góor de.
Waaye Nabou Leye mu ngi def lu ne dañ ba par kenn nanguut a wax. Man ma dem, damay dem doxaani Nabou Leye ba mu neex. Man tam ma def lu ma neex, lu ma saf.
Nabou Leye moom.
Ku nekk li la saf ngay def. Nabou Leye waaw.
Lii yëpp alal aduna Mu ne ko lii yëpp alal aduna moo indi.
Lan mooy problème?
Ba pare naan après. Ko doom yi ne ko Aziz moo gaañ, mu ne après. Man loolu moo ma njëkk a metti, après ba pare langal caabi.
Aziz dee na et après luy problème bi?
Ba pare taxaw ne rëng rëng.
Luy problème bi mooy yu bon yi.
Xol bee wow.
Salte.
Xol bi moo wow. Xol bi moo wow.
Man mi nga xam ne sax jooy naa, man nga xam ne xoolal nekkuma
Jigéen bu dul jooy ragal ko. Man jigéen bu dul jooy man ñemewuma ko.
jooy bëgg a dee. Baaxul.
Man mi bokkuma ak Aziz te jooy na.
Jigéen boo xamante ne dëj bu amee doo jooy dara, doo jooy, man ñemewuma la.
Man mi góor la te jooy. Lii ñëpp a ko jooy, ñëpp a ko jooy.
Jooy.
Nabou Leye kese moo jooy.
Mais moom kenn gisul rongoñam tuuru ba tey.
Bon, mu rangal caabi ji, caabi oto bi langal.
Bilaay rongoñam dina mës a tuuru de.
Même bu rongoñ tuurul mu prier sax. Xam nga Mbaye wax noonu, Mbaye nee na munoon na nekk di prier sax, di def ay action, xam nga, mais du benn action, du benn geste.
Nabou Leye doome raam la. Dafa Sénégal ñoo war ne fu ñu génn Fu ñu génn ñu yuuxoo ko.
Bandi la. Bandi la, doomaraam.
Waroon def fu ñu génn ñu yuuxoo ko, fu ñu génn ñu yuuxoo ko. Bu yóbbaa dina toog kër.
Waaw, dimbali leen ma, ma doxaan ko, dimbali leen ma rek ma doxaan ko mu
Yàlla tere ko, dalay dëmm la de, dalay lekk de, dalay lekk.
De balaa mu may lekk ma lekk ko, man maa ko gën a nekk dem.
Gisoo comme bëtu bëy.
Dëmm la de, dalay lekk.
Balaa mu may lekk ma lekk ko.
Ndax lii moom kenn sañu ko. Li mu def Ànd ak nit.
Balaa mu may lekk. Balaa mu may wann ma wann.
Bëgguñu kenn wax ci deew Aziz Dabala bi, jaral na leen, mais deew Aziz Dabala bi mënuñu tere wax ko de. Dina amaat retour buy ñëw encore, dañ koy wax a wax a wax waaye yow.
Ndeysaan, Sénégal tam da ngeen bëgg Aziz, ndeysaan, dañoo bëgg Aziz, ndeysaan.
Non, injustice bi ñu ko def moo metti, injustice bi ñu ko def moo metti. Te kenn xamul lan la leen Aziz Dabala wax def. Ñun moom lañ leen di laajte lan la leen def ak lu mu xam.
Dëmm rey la jaale la.
Ñoom lu tax ñu rey ko, lu tax
Dëmm rey la jaale la.
Omara.
Mi ngi noonu.
Injustice bi dafa metti, injustice bi nekk Sénégal kenn mënu koo nettali kenn.
Dafa metti. Injustice bi ñu ko def moo metti. Néew doole, dañ ko néewal doole.
Metti na moom. Billaay, moo tax baa doole sonn nañ, nee naa ñun sonn nañ ñun.
Dañ ko néewal doole, dañ ko néewal doole, rey ko rey bu metti.
Rey ko, fekk ko si këram, rey ko, tooñ ko ba pare terew di ciblé di def li leen saf.
Ba pare tëj buntu ba nag, tëj buntu ba. Ilaha illallah, lii kay dafa leer. Maanaam caabi ji bu ñëwaatee rek mbir mi leer. Mbir mi caabi ji bu génnee rek mbir mi leer.
Non, Nabou Leye nee naa ko def, nee naa kii bu nekkoon sama mbokk, parce que Seydina Mohamed naa ko posone bu yoboo sax sama yoon néew si, waaye dinaa ne ko yow dañoo ko war a wax dëgg, ne ko yow waroo génnati, da nga war a toog noppi. Ndayam joojoo ko war a wax ne ko noppil, TikTok sax waroo fa feeñ, doomam sax waru fee feeñ.
Kii ragalul bët, kii ragalul bët, boto koy dundal. Day saboté sénégalais yi, instant bi sabotage lay def. Billahi wallahi, ma keroog sama frère bi nee na daje nag moom ñetti mbaar. Wóor na Yàlla mu ngay taxawal di tamambal. Billahi sama frère neen daje nag moom ñetti mbaar, wóor na Yàlla.
May nax kay.
Sama frère boo bokk ak ndey ak baay, fan yii paase mu ngay taxawal, mu ngay dem fu ko neex. La mooy mu ngay génn, mu ngay dem fu ko neex.
Kon kay mi ngi génn.
Mu ngay dem ay xew ak fu ko saf mu dem.
Kii kay rasta kii dara.
Ñun ci par réew lañ nekk. Amul benn liberté provisoire, liberté totale la am. Sénégal bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe.
Provisoire la am De kii rasta.
Déedéet, lii provisoire buy taxawal. Sama frère bi neen daje nag moom ñetti mbaar fan yi.
Moom la am de. C'est que xam nga yow da nga comprendre, xam nga lu tax Nabou Leye di lappi lappi ni temps yi. Xam nga temps yi waxoon na avocat bi sama tur bi dañ koy Dañ koy tudd.
Xel bi dal na.
Président bu mu génnee si panel bi, tëj panelam, si la commencé di lappi lappi nii, di am courage, mu xam ne mbër daan na waaye nax na boppam.
Ndax na boppam.
Gis nga nit boo ko reyee bakkanam te defu la dara, tout au tard, tout au tard, tout au tard dina am lu lay dal. Loolu na ko préparé.
Yaa gën a xam dina am lu ko dal, yaa gën a xam dina am lu ko dal balaa moo dee dina ko gis.
Na préparé képp ku ci bokk.
Ba pare dam lay wax Nabou, dam lay wax, gis nga instant bi dañ ko wutal ay sécurité, ay garde corps, ay mbër yi koy garde. Dégg nga ma, fu muy dem ñooy ànd ak moom.
Bés bu la Yàlla di jël du lijjante mbër yi.
Ah.
Bés bu la Yàlla Mbër yi kenn du ko
Moom bu wóoloon boppam dina wut ay sécurité. Lan la def? Lan moo xew?
Ma ne bu doon keneen sax day toog ci këram boobu.
Mais moom xam na ne dañuy taal këram, moom xam na loolu.
Waaye nag kaay ma wax la nag, gars yi mën nañ koy yootal de, gars yi mën nañ koy yootal ni di ko bàyyi fii ak 10 ans di ko seetaan.
Baax na. Bàyyi ko rek.
Non, loolu moo warul nag. Wuyu ma Nabou, loolu mooy loolu laa bëgg mu jeex Sénégal.
Ay crime yi kenn warutul xaar ay 10 ans, crime yàgg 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 un an doy na sëkk. Yaa ngi comprendre? Mais crime ñi ko yóbbu ay 10 ans, 20 ans.
Rassa, waxal ak Rassa.
Ah.
Rassa.
Kii ama wàcceewu, kii waxul, ama wàcceewu.
Pour def ko lu metti.
Wàccee naa waaw. Yaa ngi comprendre fi may waxe?
Waaw.
Tey ji imaginer ñi nga tiim doomu aadama, jël paaka jamati jamati, mu leer na lii intention la. Maanaam rey dafa am ay qualité, dafa am ay qualité. Rey da ngay xool fee yi. Bu fekkee nit ki da ko jam benn yoon, ñaari yoon, mun nañ wax sax dafa juum wala amul woon intention wala dañoo réero wala dara. Mais ku la jam 12 couteau wala 16 couteau la encaisse. Wala 16 couteau.
Reyaat ko fa nekk.
Waaw.
Ndeysaan.
Xale boobu 16 couteau lañ ko jam.
Ba pare yàq.
Aziz Dabala ñi jam ko.
Yow nga naan ma 16 couteau.
Waali 16 couteau lañ ma compté.
Nga naan ma yére bi, gisoo yére bi nu mu fees jam jam.
Waaw. Yaa ngi comprendre? Miir yëpp takk deret, miir yëpp, couloir bi yëpp takk deret. Ba pare xoolal ñi jaxase néeg bi di wër ay xaalis.
Dellu si biir kër gi.
Yaa ngi comprendre? Aziz dafa amoon ay contrat, dafa am xaalis bi ñu doon wër. 30 millions dégg naa ko ci.
Fee yi defaguñ ko. Fee yi defaguñ ko.
30 millions yooyu war nañ ko lijjanti tamit.
Ñëwaguñu këram kon amul Nabou Leye amul liberté, amul liberté.
Dañ ko war a téegal.
Ñëwaguñu këram Aziz Dabala fu ñu ko reyee, kër gi mi ngi tëju ba léegi.
Xam nga ni nga waroon def, asib lañu waroon sot si bët yi. Asib lañ ko waroon xëpp.
Ban asib?
Ñëpp asib.
Kii buum lañu war a takk si baat bi. Nabou Leye buum lañu war a takk si baat bi, ñi pan noonu, loolu day seet.
Ñu koy diri.
Loolu day asib dañu war a sotti si bët yi.
Moo gën a garaaw de.
Asib bee gën. Buñ sottee si bët yi asib, ñi sotti si nopp yi asis ak tuun gi ñuy def si asis. Yaa ngi comprendre? Ñu dagg nopp yi, ñu jël paaka ñu daggati nopp yi ba nopp yi dagg ba pare, ñi jël jaasi ñi gor tànk yi ba tànk yi dañ, ñi gor loxo yi, ñi torturer ndayam ba mu dee, ñi taal ko. Lii mooy wax ku rey nit, lii lañ ko war a def.
Gis nga sama tur bii, tudd ma Nabu de, sama doom bu jigéen moo tudd Nabu. Man Ami Njaay laa tudd, man maa jël sama tur ci def ko, Yàlla bu ma tudd
Kenn bëggatul tudd Nabu, kenn bëggatul tudd Nabu. Tuddaatal sa doom bi, tuddaat leen seen doom ji.
Dinaa ko tuddaat, tuddee ko Seynabu sax, Adja Seynabu.
Tuddaat ko, boo koy tuddaat naa ci def xar. Tuddaat ko rek.
Dinaa ko tudd.
Man moom naa ci participer xar ak sama waa panel, nañ ci def xar, du caaxaan. Tuddaatal sa doom ji.
Rey doomu jàmbur ba pare ñu toog fii di wax rey doomu jàmbur ba pare misère loo yaayam ba pare ñu nekk fii di daw fu ne ñiy fay wax.
Turu Nabu moom wóorul.
Ah, yéen ngeen ñeme rey nit ba pare ñemewu leen kaso.
Billaahi. Ah,
ñeme rey nit ba ñeme tëdd kaso.
Kaso de kay ñeme wuñ ko de, diñ ko tëddee nu ne, diñ ko tëddee gauche droite.
Xoolal te kii Ami Ndiaye, dama la lu gën a garaaw si mbir mi, xam nga mbir mi bu mu amee tak ah baj seeraaj dafa daw jëli doomam. Déggoo ma? Da doon protéger doomam parce que boobu ñoom xam nañ li xew, xam nañ à tout moment gars yi mun nañ yëngal. Léegi nag carte bandi la, dafa daw jëli doomam yóbbu këram. Ba coono bi wàññeeku, mu doog bàyyi doom ñi ñibbi.
Ndax nante la. Nante la.
Gars yi duñu xalaat, gars yi nante la, kooku nante la, góor yabul, jigéen yabu ko.
Billaahi.
Yaa ngi comprendre? Ku ko neex mu ray sa nday, da lay ray ba pare du mujj fenn nag bu dëgër
mujj fenn. Daa bëri gàllaaj te dégg naa ne dañoo bëri gàllaaj de.
Waaw, non, dañuy nappe rek, wuy ma, gàllaaj yooyu yëpp ay nappaate la. Man bu ma ragaloon seen gàllaaj yooyu du ma wax ak ñoom de. Dañuy duul rek, dañuy nappaate. Yaa ngi comme Sénégal nappaate la ëpp làmmiñ rek a fi am. Mais du dara, ay gàllaaj ak yooyu jarul kii. Sénégal xoolal, gis nga ñi mun dëgg ñi duñ nekk ci ay TikTok yi ak yooyu. Moo tax ñu ngi leen di dóor yéen jigéen, yéen a ngi bëgg a dee. Sëriñ du laaj xaalis.
Ak maa ragal.
Boo demee si sëriñ mu lay laaj à partir de 15 000, 20 000, kooku xamul tus. Sëriñ bu mun dem leen Fandène. Gis nga boo demee Fandène laajte Pierre, kooku nijaay la si Modou Lo. Boo demee nga laajte Pierre, kooku dina la defal lu leer, 2000 francs ngay fay, 2000. Boo demee di nga ko fekk député yi, di nga ko fekk ministre yi, ñëpp di nga leen fa fekk. Maa la ko wax.
Ñii de ay 200 000 la ñuy laaj ki 300
Moytu leen sëriñu TikTok yi, ay sëriñ 300 000 ki 400 000 ak 500 000, dem leen fay 2000, seen aaju faj.
Billaay wallaay.
Kooku loo bëgg mu defal loo bëgg. Heure bu ma ñibbisee Sénégal man fa laay dem. Nabou Leye na dee, man dama koy daaj ci guy gi laay daaj nday.
Dama jaaxal.
Dafa war a dee ni Aziz deewe, noonu la war a deewe.
Billaay yaayam de, yaayam de, non yaayam man de nee na yaayam du nitu dara. Bu doon nitu dara la dina ne ko toogal sama doom te nga réglé. Waaye nekk si TikTok bi, nekk si xew yi, mel ni yow dara safu la, dara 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 safu la. Kii yàlla na ko Yàlla rey waay. Maa ngi wàcc waay, jërë ngeen jëf waay.
Mu ne Rasta doomu pol nga, munuñ ci yow dara, wallaay munuñ ci man dara. Papa Ndiaye munuñu ko si man. Ñii ay samba boy lañ, c'est des bandits, ay lammin lañ yor di nappaate donc.
Man damay ragal ñu sànni ma ko, dama naan damay tiit.
Déggoo lu ma la wax, mënuñ dara, dañuy fen rek, dañuy wax ay sëriñ ak ay nii. Man wax yo man seen sëriñ boo jàkk ma saaga seen ndey, ma wan la ne mënuñ dara. Fii Yàlla moo mun.
Rasta mooy loolu de.
Waaye yow Yàlla moo mun. Waaw, lu dul Yàlla neen la.
Xale yi nekk si bis bi nii.
Waaw, lu dul Yàlla rek neen la.
Xale yi nekk soo bis dañoo xam ay sëriñ yu garaaw de. Billaahi, déggoo sama rakk bi mu ne kii dafa am sëriñ bu muy lëkk lool, moo tax muy def nii di firi, nga xam ne kenn sañu koo def dara. Mu ne Nabou Leye tey bu doon keneen la Sénégal ba muy Sénégal nga def fa dara doo am jàmm, dinañ la yuuxoo di la def ay affaires yoo xam ne doo dem fenn. Imagine la kuñ tam dem Sénégal dootoo génnati, sa kër ngay toog jàpp sa ñàngur di tëju, doo dem fenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Sax xam tuma ku rey nit taxaw fi doon naan après dee na, après dee na, mooy dooma xaraam.
Yow Ami Ndiaye, yaa ngi dégg Thierno Joni Joni?
Déedéet, fu mu nekk?
Thierno Joni Joni.
Ah.
Kooku sama deret la, bëgguma wax luñ bokk, sama deret la. Bu gaay weddee léegi ma woo ko téléphone, léegi ma woo ko ngeen di dégg, may wax muy wax ngeen di dégg. Kooku lu mu bëgg def joni joni la koy def, fu mu toog lay def.
Mu fu mu dëkk?
Mais man maa doxul si yooyu. Yaa ngi comprendre? Man ku dugg samay 18 bi wax, man wax ma la Thierno Joni, mais man maa koy lijjantil sama bopp. Maanaam Thierno Joni Joni secours la rek, kooku secours la pour man.
Déedéet kay.
Kooku sama deret la, ñoo bokk benn yaay.
Laay pël yi dañoo garaaw nag, dañoo am xam-xam de.
Pour nga mën a comprendre. Voilà.
Luñ la wax du
Waaw, Thierno Joni Joni boobu ñoo bokk benn ndey. Waaw.
Déedéet kay.
Am na ñoo xam ñu ngi ci panel bi, xam nañ lu may wax. Samay mbokk ñu ngi may déglu bu baax. Man du ma ragal de. Nabou Leye yow lay ananas yow Pape Medina, ku dugg samay 18 ma teppil la fa ndayam. Ku dugg samay di ku jéem a dugg samay di ma tepp teppee sa la fa nday. Doomu xaraam yi.
Xale bi
Bandi xaraamata njaay, criminel yi, dëmm yi ngeen doon. Ah, dëmm rey la ba pare jaaleel. Amoo leen li ngeen di rus, amoo leen li ngeen di jom. Ñii ñoo bon.
Bon nañ de.
Dañoo bon. Boo waxee ñi lay napp naan la ay sëriñ ak ay niini, munoo leen si man Papa Ndiaye bandi xaraamata Ndiaye. Yéen nit ñi waxuñu ngeen di ëpp nit ñi làmmi. Ah, nit ñi waxuñu ngeen di wax. Yéen lan ngeen di wax? Lan ngeen di wax? Na raa bi jub. Man lii laa wax, raa bi na jub. Nañ doxal dëkk bi, ñu jéem a gérer seeni dëkk.
Yow Yàlla na la Yàlla.
Reykatu nit yi ñu jàpp leen, yóbbu leen kaso ba, criminel yi ñu tëj leen. Dëkk bi am jàmm. Insécurité bi nekk ci dëkk bi ñu lijjanti ko. Injustice bi nekk ci dëkk bi ñu lijjanti ko. Dëkk boo xam da ngay toog di dégg ay faux juges, ay faux policiers, ay faux gendarme. Dëkk boobu nan lay demee?
Du dem.
Dëkk boo xam ne xol yi setuñ. Dëkk boo xam ne nit ñi ay seytaane lañ. Dëkk boo xam ne nit ñi ay vampire lañ. Dëkk boo xam ne nit ñi ay naafekk lañ. Fan la dëkk bi di avancé?
Bu wér nga wax.
Balaa ngaa dee ku gën a rëy làmmiñ nga ne kii dëkkum teraanga Sénégal sunu gaal bu gaal bi kii. Waaye yow yéen a mën a duul. Defal leen dëkk bi, génn leen si li ngeen ne. Yëpp naafekk yi moo war a jeex. Li rey Aziz Dabala mun na rey ku ne nag. Affaire yaa ngi gën a takkarnaase.
Mun na rey ku ne di.
Mu ngay gën a takkarnaase nag. Te lii buñ ko lijjantul Sénégal du mus a am jàmm. Man maa leen ko wax. Mbirum Aziz bi buñ ko lijjantul Sénégal du mus a am jàmm. Du si àdduna, du si yowmal xiyam.
Billaay wallaay.
Aziz mi bu ñu lijjantul ku ko rey, ñu jàpp ko si kaso bi, ñu teg ko si yoon, leeral Sénégalais yi, dara du mus a leer si Sénégal.
Képp ku rey nit rek jege na ko. Doo dégg ñu ne kii xaritam ngay dégg, xaritam la, doomu ndayam la, loolu rek ngay dégg. Ba pare ñu teg sosal la, loolu rek ngay dégg, doomu ndayam la.
Dañ lay sosal ba wër la. Dañ lay sosal sosal ba wër la laalo ba wër la ba yow yaay mujjee noppi. Ah, amoo fenn foo leen jaar. Boo waxee ñi ne leen ñu ngi lay porte plainte. Man de ay plainte lañ ma mujjee di ma nappee. Ma ne seen data nday yaag seen plainte ak yëpp, man dama leen faale. Ah, dama leen faale. Ana criminel bu naan day plainte ay nit, ñoom lan la ñu war a wax? Ah, lu ñu war a wax ñoom lan la ñuy wax? Ah, dañoo osé ba pare am fit, ah, di wax lu leen neex, nit ñi di leen dégg, di leen taalali panel. Ah, ñu yor seeni faux compte nekk fii seeni biir. Ñu ngi may déglu bu baax. Dinaa teppi seen lafanday benn par benn, raykatu nit yi bon Imbécile yi bon yi.
Yàlla fay yow ku baax nga. Yàlla na Yàlla dolli yiw.
Nit yi bon yi.
Jërë ngeen Billaahi.
Vampire yi bon yi. Nabu ñii dañoo bon, dañuy tàngal xol.
Billaahi wallaahi, man sama xol day jeex, damay jékki-jékki di jooy. Billaahi, damay jékki di jooy jooy. Sama jëkkër naan ma yow boo fi ñëwee yaa ko teg sa bopp, bàyyil Sénégal. Sénégal lu ñu wax rek nga nekk fii di jooy. Man ko rey yi dafa bëri. Xoola xale bii.
Trop.
Xale bii dafa metti, metti na. Billaahi wallaahi.
Trop.
Ah, xale bi defu leen dara, waxu leen, defu leen. Ba pare ñu tuumal leen góor jigéen, ñoom ñaar ñëpp lañ tuumal góor jigéen. Léegi Sénégal ku ñu rey rek góor jigéen, képp ku ñu rey daal góor jigéen.
Billaahi.
Ah.
Bon rek.
Te nit ñi duñu xam ne góor jigéen, xanaa nga dem ku dem ba dee daal la ñuy doog xam ne góor jigéen. Lañu bàyyi yëfu seytaane yi. Sénégal lañu bàyyi yëfu naafekk yi. Nit bu dee góor jigéen moom moo koy wane boppam, man góor jigéen laa. Góor jigéen yi gis ngeen rusuñu dara, nëbbatuñu dara. Mais ni dañuy bàyyi ba nit dee rek ñu taxaw di ko tuumal naan ko ay góor jigéen ak yi kenn xamul. Yéen a bon, ragal leen Yàlla, bàyyi leen tuumalaate bi, bàyyi leen naafekk bi, bàyyi leen bëgg lu bon. Sénégalais yi bëggatuñ lu bon, lu bon rek la ñu xam, lu bon rek la ñu bëgg.
Àdduna bi yàqu na.
Lu bon rek. Ah, nañ génn ci li ñu nekk. Ambassadeur mu ngi si suuf, ki nga doon laaj, ambassadeur ñëwoon.
Ndeysaan, ne ko maa ngi koy nuyu.
Koy nuyu, nga nuyu.
Maa ngi koy nuyu.
Waaw, mu ngi lay dégg noonu.
Di ko wax nit ku baax la, dama daan yëg ci panelem vraiment, waaye dama ko gëj a dégg yàgg na. Billaahi, yàlla na ko Yàlla dolli yiw, Yàlla mooy ko xéewal ak yéen ñëpp ci kàttanu Yàlla li ñuy xeex.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla jàppale ba yi jóge.
Amin waay.
Ok, jërëjëf.
Amin. Moom nee na daal ci semaine bi daal incha Allah dina ñëw bu soobee Yàlla. Waaw gars yi, lii mooy waxtaan bi. Lan moo tax ñi rey Aziz Dabala? Lan moo tax ñi rey Waly Gana? Lan moo tax ñi rey Mama Aïssa? Lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax? Li ñu war a régler Sénégal moo bari. Gis nga gémmiñ bu waxul dëgg waxi fen. Ragal leen Yàlla. Doomu aadama jarta ragal Yàlla dong moo fi jar ragal, mooy kumpa yàkkun. Ñu déglu fii ñëwaat.
Nit dana jaay ngorom, jaay dignitéem. Nit dana jaay ngorom, jaay dignitéem. Man du ma mas a jaay sama ngor si kaw àdduna. Mais sama numéro téléphone boobu ñu joxe nag moom, Yàlla rek mooy buur te Yàlla rek moo mën. Man kenn du jara, kenn du wax ba ma yëkkati numéro téléphone jàmbur di ko joxe, ba ma yëkkati ba ma yëkkati.
Waaw, léegi nag yow imagine ngay xeexal nit, ah, nga leen di xeexal. Samba Nguer nee na Aziz takk ndeeram la, Aziz xaritam la, Aziz seexam la, Aziz doomu ndeyam la. Ah, tey jii ambassadeur taxaw di leen xeexle 11 mois, lekkul, naanul, nelawul, ah, bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, ah, te mu am njabootam, war a liggéey, war a def yu bari, mu jël lépp teg ko suuf, sacrifice aduna di leen xeexal. Lii ngeen koy faye, ngay jël numéro ambassadeur di ko jox. Samba Nguer yaa bon, Samba Nguer yaa yées, yaa juddu si gileem namp si mbaam. Sa lexu mbaam xuux yi yow dinañ téegal sa nday ba nga xam ne lépp dégg la. Xaaral ñu dem.
Ba ma yëkkati numéro téléphone jàmbur di ko joxe. Ba ma yëkkati Jàmbur di ko joxe.
Pourquoi? Pourquoi ñu joxe numéro ambassadeur?
Taala wa barakatu. Gars yi, jàmm xéwal ci kanam incha Allahu rabbi. Ah, ma wàcc leen ngeen commentaire, dégg ngeen ci kanam, dégg.
Dafa am yoo xam dafa ëpp.
Wala bu la neexee tamit ma tëjji demande.
Dafa am loo xamante ne dafa ëpp.
Ndax ba sama avocat.
Nit boo ko nekkalee si naaj da laa war a nekkal si naaj.
Mën naa tëjji, bàyyi leen ngeen yéeg, ngeen wax seen demande bi, ngeen wax seen xalaat.
Maa ngi juum sax. Nit boo ko nekkalee si ker da laa war a nekkal si ker. Mais nga nekkal nit ki si ker mu nekkal la si naaj. Nga yéene nit ki jàmm mu yéene la safaan.
Waaw.
Nga bëgg nit ki mu bañ la, loolu foo ko mës a gisee? Ah, loolu moo tax ambassadeur neen bu kenn wóolu kenn. Man loolu laay doxee. Ah, man wóoluwuma kenn, bu ma kenn wóolu.
Waaw.
Wóoluwuma kenn, bu ma kenn wóolu. Képp kuy xeex justice pour Aziz Dabala ñëwoon ñi xeex ko te Yàlla dong moo tax.
Wallaay, gis nga li ambassadeur wax, loolu moo am de. Bu fekkee am ngeen seetlu, man démb bi ma taalee sama panel, man waxuma ci sujet boobu sax, parce que sujet boobu gis naa dafa lëndëm trop te awma ci dara lu leer, gisuma ci dara loo xamante ne man war naa si mën a expliquer. Looloo waral démb bi ma taalee sama panel, sujet boobu waxuma ci dara.
Rasta, est-ce que wuyu ma, est-ce que doo taal Rasta, man ma fay moo gën quoi, ah.
Waaw, d'accord, maa ngi taal kon.
Waaw, taalal ma fay quoi, ma am lu ma liggéey. En tout cas daal mooy li.
Lan mooy problème bi bëri? Ku toog ba heure bu la neex nga ñëw taxaw naan damaa gént ak.
Déglu leen Samba Nguer.
Bu ko yaakaar verdict feeñ ci TikTok bi, barke Ahmadou Bamba, yaa ngi yàq sa connexion.
Samba Nguer, yaa mën a duul, yaa mën a katt sa ndey, yaa mën a teppi sa lëfa ndey, yaa mën a téegal sa ndey. Dinaa katt sa ndey, doomu xaram.
Yàlla fu mu ko naree feeñal da koy feeñal Yàlla.
Ah, dégg nga mu ne lii du feeñee ci TikTok, dinañu teppi sa lëfa ndey, doomu xaram.
Yàlla fu mu ko nar a feeñee Yàlla moo xam.
Imbécile.
Kenn musul wax ne ci TikTok bi lay feeñee, kenn musu ko wax.
Doomu cottu lëfa ndeyam. Ah, vampire katt ndeyam yi.
Man Naa lenn taal sa kon taal sa wax sa tik sa panel.
Mero boo sax.
Aziz pour nit ñi di ko fàttali.
Dinañ tepp sa lëfon nday.
Gars yi xam ni kat dañu war a wax ci dossier bi, mais verdict bi du wàccee fii.
Yaa da ngay katt sanday laaloo duul, da ngay dégg sanday parce que da nga see takk. Loolu moo tax bëggoo verdict bi dina génn, dinañ katt nday lépp ci taabal, dinañ démasquer seen nday benn par benn, doomu cott lëfon ndayam.
Koy xaar ci TikTok bi di nga xaddi. Du ngeen juge, du ngeen procureur, du ngeen policier. Man ku ma taxal ni ma ci nga bokk, maa tey laa lay tontu réponse bi gën a neex.
Ah ah ah, ñoo ko déggandoo. Nee na ku ko takkal léegi maa tey lay wax.
Man président yi, man xam naa dafa am gan parce que muy wax suba daaw heure yi la ñëwoon de.
Patriote, yaa ngi may dégg? Patriote. Patriote, yaa ngi may dégg? Waaw, kii dafa tapote ba yéeg kay. Waaye yéen a dégg li. Laa ilaha illallah.
Déglu ma, déglu ma, ma tontu lii.
Jommi jot na nag. Nee na moo tey.
May ma.
Léegi nag nee na moo tey. Moom moo tey la wax.
May ma. Ñun mbirum Aziz Dabala
Lii nag moo kenn mënu si dara.
Da ngay déglu, ñun bu ñu nekkoon ay juge kon jàpp nañ ñu leen rey, ñu rey Aziz, wala ñu nekk ay policier, jàpp nañ ñu leen rey.
Xam ngeen nee na moo tey.
Ñu duñu ay juge, duñu ay policier, duñu ay mais xarañ nañu si décortiquer. Waaw, xarañ nañ, suñu yoon nekkul ci leneen. Ñun dañuy décortiquer lu yoon wax, li nit ñi wax, journaliste yi wax, moom audio yi moom la ñuy teg déglu di ko décortiquer, loolay yoon. Waaw, mais ñun mosuñu jàpp suñu bopp ay policier wala ay juge wala ay procureur.
D'accord, patriote.
Ñun duñu ñooñu. Procureur yi, bés bu ñu jàpp, bés bu ñu paree dinañu jàpp képp ku ci takk, dinañ la jàpp, nay leer.
Di dem.
Na yoon ñëw def liggéey parce que man maa ngi promenade, maa ngi dund sama, maa ngi jàpp sama good time.
Waa léegi nag yoon lu muy xaar? Moom nee na na yoon def liggéey, mu ngi nii di promenade, moo tey kenn mënul si moom tus. Ah, baa doole bi, pauvre bi nga doon. Ah, yow lekkoo woon, naanoo woon, sa néeg bu xasaw, sa peinture néeg bu xolleeku, sa yaa bon. Aziz bu mu deewee nag ci nga changé say rideau néeg, ci nga amee téléphone iPhone bu bees. Khady Faye moo la yónnee iPhone, yaa ngi comprendre, di la yónnee ay 100 000, yaa ngi comprendre, nga commencé di changé ay rideau, commencé di jënd ay moto. Ay waay sàmm ngeen, ragal leen Yàlla. Deewu Aziz bi ci ngeen bëgg dunde, deewu Aziz bi ci ngeen di dunde, ci ngeen di tedde. Aïda Ba léegi mu ngi mel ni ñay, Modou Ba kollu gi génn, sàmm ngeen léegi mu ngi leer naññ, di commencé di sañse, di yori iPhone, di dawali moto, changé ay rideau néegam, peinture. Ah, yuuxu jot na, wax dëgg Yàlla nag yuuxu jot na. Man damay wax, man kenn moomu ma ginaar, kenn nenu ma, du ginaar kenn bu ma nen. Ambassadeur waxoon ne leen nañ moytu xaalis yi, xaalis yooyu ñi leen indil nañ ko moytu, mais dañoo bëgg dërëm, looloo leen ko yóbbee. Lu leen dal nag baax na si ñoom, dañoo bëgg xaalis. Famille Aziz Dabala dañoo bëgg xaalis, dañoo bëgg dërëm. Boobu ba léegi ñu ngi jooy justice pour Aziz Dabala, justice pour Aziz Dabala, justice pour Aziz Dabala. Jooy nañ ba bëgg a dee, foobeeree tuñ seeni kër yi, toggatuñ lu neex, nelawatuñ ba yandoor, bàyyi nañ seeni programme yi, seeni xëy ak seeni liggéey yépp bàyyi nañ teg si suuf. Lii ngeen ñi faye, dinañ tepp seen lëppa nday ba ngeen xam ne nday lépp dëgg. Man rasta dinaa dëgg seen nday, doomu xaraami, ah, imbécile yi, bandi xaraamata njaay. Yéen a bon, yéen a juddu si gileem, nàmp si mbaam. Alal aduna rek ngeen gëm, gëmoo leen lenn lu dul alal. Yéen doo leen ay nit, yéen ay vampire ngeen, yéen vampire saa moo leen tànn. Yéen a bon. Ah, balaa may dee ñit ñi def seen cagnotte ba pare, ah, dajale seen xaalis ba pare, ñoom nee nañ saaga nañ ñi, accusé ñi ay dem, ah, ay vampire, lu ne ñu wax ba pare, nee nañ ñi jox leen seen xaalis. Xaalis bi la moo tax ñi leen koy jox? Yéen a mën a katt ndayam, yéen a mën a duul, yéen a ñu moom. Ah, bu ngeen naxee sénégalais ba tabaxal leen kër, ngeen nax Sénégal, nax nday ambassadeur ba ambassadeur jëndal leen wifi, ah, nax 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 bañ jëndal leen ay salon, ah, ban di xaraamata njaay Modou Ba ba pare numéro yi ko doon woo di ko wee, mu commencé di woote waat numéro yi, di laajte waat ndimbal encore. Ah, ban di xaraamata njaay, amoo leen li ngeen di rus, amoo leen li ngeen di jomb. Parce que man damaa bañoon sama tur feeñ ci beneen numéro laa leen wéebee. Léegi nag ñoom Modou Ba dafa woowaat kooku, mu ne ñoom dañoo bëgg yokk benn néeg ci kër gi, ñu ngi dañuy laajte waat ndimbal ne pour ñu dimbal leen te Yàlla tax. Maanaam numéro Europe yi nga xamante ñoo leen doon yónnee, Modou Ba ak Aïda dañuy jëlaat numéro yi di woote waat si suuf.
Di ñaanaat ndimbal encore. Ñi bëgg jël lii def ko business. Ah, deewu Aziz Dabala lañ bëgg jël def ko business. Ah, balaa maa dee dajale nañ xaalis cagnotte pour ay avocat, pour ñu jëlal leen ay avocat mbirum Aziz bi mun a leer. Ñoom nee nañ ñin nañ leen jox xaalis bi. Ñu ne ñin waa panel bi amuñ droit jël xaalis bi jox ko avocat bi. Ñin nañ leen jox xaalis seeni loxo. Loolu mooy suñu problème ak ñoom. Ñun li ñuy xeex justice pour Aziz Dabala la. Ci biir justice bi ñoom am nañ ci kër, ah, am nañ seeni salon, am nañ seeni wifi, defaral nañ leen seen kër ba mu baax, ba si ay xaru tabaski ak yépp a ngi ñëw. Doylu leen nag. Jërëjëf Bisom, doylu leen. Ñin ñi ne leen léegi dañuy def réunion ñi waxtaan. Ci lañu woo Aïda, woo Modou Ba ci kaw panel bi, ñun ñëpp di waxtaan ak tonto woto ak ñun ñëpp, ambassadeur, ñëpp toog waxtaan. Ah, ñi ne xaalis cagnotte bi dañ koy dajale pour avocat yi, ñi jël pool avocat pour ñu mën a plaider Aziz Dabala pour mbiram bi mën a feeñ. Parce que kële avocat bële, maître kii Oureysi, maître Oureysi Ba boobu gaañu na, génn na àdduna. Léegi nag il faut ñu wut beneen solution. Léegi nag lan mooy problème bi? Xam nga ñoom dañuy yaakaar ñin xamuñu dara. Ñoom gouvernement bi jox nañ leen ay avocat. Léegi nag ñoom dañoo bëgg encaisse xaalis, su ko def ñu wax ñoom am nañu avocat, avocat boobu lañ bëgg muuro. Te ñoom xamuñ ñin xam nañ loolu, avocat yooyu du dara, mais full avocat bi dañ leen di jàppale. Full avocat boobu bu ngeen ko amee mbir mi day gën a leer, li ngeen ci bëgg da ngeen ko si mën a am. Mais avocat wu gouvernement loo leen koy doye? Ah, baa doole xamul yée la, dañ koy njoo muy njoowaan. Lii mooy baa doole xamul yée la. Nit bu lay jàppale da ngay xam nit ñi ñu ngi lay jàppale. Léegi nag jox nañu xaalis bi woto, Kopar Express mu ngi ci woto ak beneen compte Wave bi. Dajale nañ xaalis bi ak yépp ba pare am yeneen ñoo xamante ni ñi baax jël seen volontaire, ñi ne buñ demee ba gis avocat ba waxaale ak avocat bu leen doy, ñii am na ñi taxaw ak 1 million, ñii ñu ngi yor 500 000, nee nañ dañuy xaar ba ñu am avocat. Bu ñu amee avocat ñoom dinañ génne xaalis ba fay avocat yi. Loolu yëpp ñu nekk di leen jàppale. Léegi nag ñu ne leen mbir mi ci loxo woto la nekk. Léegi yéen xool leen avocat bu leen doy. Bu ngeen xoolee avocat boo xamante ne doy la, doy na leen, wóolu ngeen ko. Su ko defee jox nañ leen numéro woto, ngeen woo woto directement. Bu ngeen woowee woto ngeen expliqué, ngeen ànd ak woto, ngeen fay ab woto dina fay avocat bi. Loolu yombul. Woto bu fayee avocat bi, ñu defal ko décharge. Buñ ko defalee décharge, mu jël décharge publier ko ci suñu compte bi. Su ko defee ñëpp xam ne xaalis bi fuñ bëggoon mu dugg, dugg na fa ak ay preuve bi leer. Ñoom nee nañu déedéet, nee nañu woto du gis seen avocat parce que wóoluwuñu woto, wóoluwuñu waa panel bi. Dégg nga, woto mu ne leen léegi garaawul, jox leen ma numéro avocat bi, ma wépp ko xaalis bi. Ñoom nee nañu déedéet, loolu du si dal, xaalis bi no woto jël teg ko seen loxo. Pourquoi? Xaalis bi ñun buñ koy cagnotte pour avocat moo taxoon. Léegi nag bu fekkee dafa dem ba ñi joxe ay loxo ak yooyu ne ñi xool ne leen luñ def. Man lii damaa sonn si lii, damaa mujjee sonn man. Ah, lii mooy lan? Yëfu dëmm yi mooy lan? Ah, yëfu vampire yi mooy lan? Ah, ngay dimbale ay doomu aadama yoo xam ne jaruñu ko. Ah, ñu déglu bi.
Tontu réponse bi gën a neex. Na yoon ñëw def liggéey parce que man maa ngi promenade, maa ngi dund sama, maa ngi jàpp sama good time.
Dégg ngeen Samba Nguer nee na na yoon ñëw def liggéeyam, mu ngi promenade, mu ngi dund dundam, mu ngi happiness. Yoon na ñëw def liggéeyam. Samba moo ko wax, na yoon ñëw def liggéeyam.
Maa ngi gérer li ma war a gérer. Lan mooy problème bi? Fii bi?
Lan mooy problème Ah, xamoo lan mooy problème bi te nee nga Aziz sa xarit la.
Ay réewande kii day ñëw.
Xamoo lan mooy problème te nee nga Aziz sa seex la. Xamoo lan mooy problème te nee nga Aziz sa doomu ndey la. Ngeen jàpp ko, rey ko rey bu ñaaw, ngeen teg ko dil. Ngeen rey ko rey bu ñaaw, rey bu salte, ngeen suul ko ba pare nga ne lan mooy problème bi? Aha, lan mooy problème? Di nga ko xam. Billaay di nga xam lan mooy problème. Bu yoon jeexul, waax si du jeex, lépp dina leer. Nañ ci dem.
Fii wax lii benn maire jóge fële, kenn xamul dafa naan ay wiskeem wala dara, ñëw fi di amer nit ñi di wax ci ay nit ñu ni doo wax. Léegi dañ lay naan muñal, muñal, foo ko déggee metti na. Luy doo wax.
Yow de kenn du la muñ loo yow.
Samba Nguer wax ci yow comme nii nga ñëwee nii te bàyyi nga affaire aar bu yàgg nekk sa sëy, gérer sa jëkkër. Ma génn wax ni leen Mounass mi bàyyi leen jàmbur, nit ku baax la, yoonam nekku ci lii.
Noonu laay def.
Waaw, mu ngay changé débat naan ay bàyyi leen munaas ak kuy munaas. Ñun dañoo xam kuy munaas. Ñun yow la ñu wax, génnal nga wax li nga xam.
Loolu moom dëgg la moom.
Yaa mujjee déggante ak Aziz Dabala jouru lundi bi, déggante ngeen 20 heures. Non, non, jouru dimanche bi, astafurlah, déggante ngeen 20 heures. Yow bokk nga ci mujjee communiqué ak Aziz Dabala, Samba Nguer.
Aziz, kañ nga bàyyi woon fecc? Ba bi nga bàyyi fecc léegi sama matul 15 ans. Mais mën nga laay fi nii xëy benn jour ñu jël ni Mounass ci la bokk, fan lañ koy teg?
Ñun ñun xamoon.
Kenn tudd fi turu munaas. Yow mii la ñu wax ci nga bokk. Samba, yow mii ci nga bokk lañ la wax. Ngay tuumaal ay munaas.
Yow Li nga mën a wax ci Aziz, nit mënu ko ci wax.
Munaas yaa ko takkal.
Billaay.
Parce que yaa xam Aziz, yow la Aziz dafa àndal ci jigéen di fecc.
Dëgg la de.
Yaay première jigéen bu Aziz àndal fecc.
Waaye yow nag nga ne yow yaa xamal Aziz lépp. La moo tax Aziz bu mu deewee amoo dara looy témoin? Dara waxoo ko fi dara. Bu dee Nabou moo ko def, yal nañ ko tëj ba damm caam. Bu nee defu ko, yal na ko yoon setal. Loolu wax la, loolu ñëpp mun nañ ko wax. Ma ne bukki bu mu muusee ci àll ba la jëm, jëmalewu ko ci nit ñi.
Aziz.
Dëgg la de.
Léegi ngay ñëw pour di wax ci affaire Aziz, ñu xëy benn jour bëgg la taxal. Man garaaw, man sama bopp taxul may wax.
Kenn takkalu la, yaa takkal sa bopp. Kenn takkalu la, yow mii Samba Nguer yaa takkal sa bopp. Da ngay wax a wax a wax ba jël sa baaraam dugal ko ci sa tuun bi nga xeeñcu nga ne bii du sama bos. Loolu moom xam naa ñame nga ko.
Ndax man sax wax. Man Dama lay indil sama jikko artiste.
Looloo tax ñu lay dalal. Yow doo si yàgg. Looloo tax ñu lay dalal ndax xam nañ ne du yow.
Non.
Li la waxal du yow.
Non, Mounass, man xoolal.
En tout cas Samba, affaire bi dafa gudd, kaw ma ne mën nañ.
Way chef, chef la Mauritanienne Allah dafa tapote ba yéeg. Chef, nu mu demee noonu doo wax xam wàccee ko.
Déglu lépp, mais mën nañ ci déglu tuuti rek ngeen déglu maire bi ni muy waxee ak osé bi muy osé. Déglu leen ko tuuti rek.
Asalaamaaleykum. Est-ce que mun ngeen ma wax?
Seydou, ça va?
Yéen ñi am seen panel.
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal Seydou, ñëwal.
Samba, mun ngeen ma wax, may ma wax tuuti rek ah.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Allo.
Ouais.
Yéen may dégg? Allo.
Allo Seydou, ñoo ngi lay déglu. Seydou. Seydou.
Seydou dafa mel dafa am problème mu réseau, kon xaaral ma continuer.
La Mauritanienne, yow yaa gën a foo ñëpp, yow yaa foo.
Ci Sénégalais yi nag laa wax, waxuma benn Gambien, ci Sénégalais yi. Gambien yi ñoom suñ duggee fi, am na ñett ñoo xam ne buñ duggee fi rek ngeen tam ngeen am problème, ngeen am problème bu bari. Ngi toog tey seen bopp nag. Yéen baaxu leen, yéen baaxu leen artistes yi. Génn leen ngeen óolu seen bopp, ñëw leen ngeen wax comme ni may def nii. Waaye ngeen bëgg maa dulloo, man kenn du ma dulloo. Li may wax daf maa leer nañ nañ, kenn saxalu moo suukar. Xaw ma woon ambassade, xaw ma woon panel bi, dama daan romb di seetaan, di déglu, di bind pour xam. Léegi nag bàyyi leen ma ma wax, damay wax noonu la demee. Su ngeen ko reyutoon, man ko def seen plan di ko tëgg ay ati at ba li ñor ñëw ngeen def ko. Yow nag le yow la ngeen def ko. Yow nag le yow laay waxal. Génnuloo si lii de, billaay génnuloo si lii. Ma ñàkk suma lay génnuloo si lii, barki Mouhamed génnuloo si lii, pare goo si de. Dama ko seet, dama ko gis, da ngay dellu. Billaay da ngay dellu si kaso.
Salaamaaleykum Sofia.
Bi man maa la ko wax ndax da ngaa faat bakkan.
Non, baal naa la, la Mauritanienne, baal naa la.
Waaye yaa faat ndax soo ko tëggutoon.
Yaa ngi ree rek, yow yaa gën a foo ñëpp.
Ko soo defuloon affaire yi, plan bi yëpp du am, waaye yaa ko tëgg, yaa leen gën a bandi. Ba da nga am fit, ku la xool sax ne da nga am fit, waaye lii du fit, lii fitu seytaane la, fitu bàkkaar la. Doomu jàmbur bi ni mu la bëggee woon, ni mu la bëggee woon ne suma doom la, suma doom la, suma doom la, suma doom la, sama doom la, sama doom la, nga bokk ci ñi ko rey. Ko doon toggal mu nekk sa bras droit, nekk sa xarit, jàngal la fecc, jàngal la lépp, nga kàcc sa ndey dem rey ko, plan ko. Maa ko wax, maa ko wax. Dam leen ngeen rey ma, dam leen ngeen def lu leen neex. Justice Sénégalais yi nag.
Affaire bi nu mu demee ndax
Non, damay bàyyi ba Medina daaneel ma siifaat, damay pause tuuti.
Ngeen rey doomu jàmbur bi. Waaye yow ñi sant gisee, yéen xam ngeen leen de. Artistes yi, yéen ñëpp xam nu mu demee, yéen ñëpp xam nu mu demee. Ngeen tey seen muut yi te gënu leen ngeen wax. Doomi jàmbur bu rafet bu jekk mun a fecc di leen jàngal, su taxawee rek nga ne macha Allah. Su daan fecc damay kontaan ndax fecc kat laa. Su ma gisee ku mën a fecc rek, soo yëkkatee benn tànk rek damay xam ndax mën nga fecc wala mënuloo fecc. Te kii yëpp la ko Yàlla mayoon. Tuuti na, macha Allah, mun na fecc, présentable na. Soo ko gisee da nga koy bëgg, is likable. Likable mooy ku ko gis da nga koy bëgg ci saa si. Ngeen dem éliminé ko ndax xaalis ak tukki.
Tapote leen ngeen partager live bi.
Du ngeen tukki fenn ndax da ngeen rey ki leen waroon dimbali pour ngeen jël ko ngeen séddoo xaalis bi. Surtout maa yow Nabou Leye, li nga am ci xaalis bi kenn amu ko ci. Yaa ngi may dégg? Li nga am ci xaalis bi kenn amu ko ci. Dem def say fétiche dem Touba, fi nga demoon ci Touba yëpp xam naa ko.
Samba, soo bëggee ma arrêté rek da ngay wax ma arrêté, ah, parce que dafa gudd nag.
Billy.
Xam naa ne voilà.
Xam naa ne Xam naa ne dafa gudd.
Waaw, maa ngi lay dégg. Voilà.
Waa kii nag moom mooy Billy Boy. Billy Boy élément la ci kii di Gulu Gulu di Mamita. Ñoom ay élément lañ ak AB alias Aline Badara Dia ki dëkk Kër Massar. Nee naa kooku pésiman la. AB boobu moo indi relation Mamita ak Lay Ananas. Chaque jour ma wax leen ko nag, relation Lay Ananas ak Mamita, AB moo ko def alias Aline Badara Dia. Waaw, kooku moo def loolu. Bu ko defee Lay Ananas di fay Mamita chaque fin du mois. Léegi salaire la am. Mamita nee naa la xëyatul, da daan xëy ci benn restaurant, ay góor jigéen ñoo fa nekk. Léegi nag xëyatul, ci Lay Ananas lay dunde. Waaw, foofu lay dundee. Chaque weer ñu ngi yónnee ndeyam, ñu ngi koy yónnee seen ceeb yaa ngay niin. Waaw, te Aziz Dabala muy dee moom daal moo perte. Maanaam ki dee yow yaa perte. Jàpp la, ray la ray bu ñaaw, jamati la ay paaka, ah, tëj bunt bi, dem nañ seen yoon ba nii ba naa ba sànq ba suba ba ginnaaw suba, kenn du wax. Ku wax ñi menacé la, ku wax ñi menacé la. Dañoo capable, dañoo dëgër fit. Te lii yàgg nañ koo def nag, lii dañ koo yàgg def. Maanaam boo xoolee nu ñu organiser crime bi ak seen bi nu mu doxee, nga xam ne ñii ñu maîtriser lii lañ, te xam nañ lii bu baax a baax. Ñoom ñëpp dañ leen war a détecter, jàpp leen, démasquer seen ndey, ñoom ñëpp benn par benn, ñu yóbbu leen kaso ba, parce que foofay seen place. Ñu dem.
Xam naa ne Xam naa ne dafa gudd.
Waaw, maa ngi lay dégg. Voilà.
Bu baax man.
Non, loolu la quoi.
Li may wax xam naa ne dafa gudd, mais lépp lépp am na. Barki Demba Ndiaye. Demba Gisee moom moo demoon ci ñoom Aziz, moo yóbbuloon yaay Aziz xar, n'est-ce pas? Ñoom ñooy famille Gisee Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Li may wax nii déjà foofu beneen jaxase amaat na fa. Moom mii fan la nekkoon, moom maire bii di wax depuis mois de août passé ba mois de août di waaj a ñëwaat. Man dama bëgg wax bu sol tubéy, wax bu toog nga teg ko ci lu leer. Du ay waxuma ay waxu gént ak ay waxu petaaw, man yooyu newuma ci. Man sëriñ da ngay ñaan Yàlla nangu sax te duma la gëm. Waxuma la nag booy wax ay waxu dof, ndax ñaan santul nangu.
Sëriñ rek lañ gëm.
Boo taalee sa panel.
Sëriñ rek lañ gëm.
Yéegal yéen.
Te lu ngeen si xamul, kundun bi gis-gis ak Babacar Ndeke ñoo àndoon affaire bu garaaw, lu garaaw nag, lu garaaw effectivement. Te loolu moo am effectivement. Yër naa mbir mi, mbir mi am na de. Waaw, turu sëñ bi am naa ko, sëñ bi nekk kundul, am naa turam, am naa adresse am. Babacar ak gis-gis ak keneen, xamaguma keneen ki kan, mais après dinaa ko tudd, dinaa jëlaat information bi, xoolaat ko bu baax. Mais Babacar moom ak gis-gis ànd nañ kundul, lu leer, information bu wóor te leer. Gis-gis ak Babacar ñoom ñoo ànd kundul. Waaw, ñoom ànd nañ kundun ci sëñ ba. Depuis boobu ba léegi nag la panel bi jaxasoo. Te sëñ bi nekk kundun moom, wax dëgg Yàlla mën na de. Dem leen ngeen seeti ko nag, dinaa leen jox adresse bi après.
Panel jarul nga yéegal yenn nit yi ñuy yéeg di wax ay nit ay wax yi ñaaw. Loolu mooy yëfu jaxase di yëfu naaféq. Man bugguma.
Waa Demba Mbay, Demba Mbay borom casquette bi. Waaw, Demba Mbay la ak Babacar ak gis-gis, ñoom ñett ñoo àndoon kundul. Waaw, gis-gis tamit moom ci ay wax moom neen dafa amaale chantier. Moom nee na am na chantier foofu ci kundul, gis-gis moo ko wax. Yaa ngi comprendre? Peut-être chantier boobu ci la demee ba am foofu sëriñ bi, gis-gis moo leen fa yóbbu.
Ñoom Babacar xamuñu woon foofu. Gis-gis moo fa yóbbu Demba Mbay ak Babacar, mu ànd ak ñoom kundun. Comme gis-gis du si tuboy tamit, caaye nga si nag. Gis-gis yow da ngaa luus. Bu dee dañuy waxante dëgg, gis-gis say mbir lëndëm la. Gis-gis takk nga. Gis-gis xoolaatal sa bopp. Gis-gis yeddal sa bopp. Gis-gis la moo la jaral li panel ambassadeur compte yow compte duggee nga chaque jour nga changé compte. Ay baylaat, ay gis-gis, ay Abdou Karim Gueye, ay tur yu bëri la fi indi. Gis-gis yow yaay kan? Ay gis-gis moytul sa bopp. Gis-gis yaa ngi dugg si loo xamul de, yaa ngi dugg ci loo xamul. Doome raam nga nag, xam naa ku capable nga, ku imbécile nga, ku ñëpp sanday nga yow gis-gis. Man nag boo duggee samay 18 naa tepp sa la fa nday. Gis-gis yaa ngi may dégg, du ma la bloqué. Fii ngay ñëw di toog di ma déglu may dégg sanday. Dégg nga ma, du ma la bloqué, du ma la miiti. Da ngay toog di ma déglu may, yaa ngi may dégg bu baax. Boo duggee sama 18 ma katt sa la fa nday. Gars yi signalé nañ live, gars yi def leen cœur vert, tapoté leen live ngeen kii may ay cœur vert, good live bi s'il vous plaît. Doomu xaraami signalé nañ live bi waay, signalé nañ ko, def leen cœur vert yi, cœur vert yi. Xaaral tableau bi ñëw na, xaaral ma jéem a xool ndax dina kii. Waaw gars yi def leen cœur vert yi waay, signalé nañ live bi balaa muy tëb. Man yii day rey sama yaram sax, jékki-jékki ñu signalé nii live doo mun a comprendre.
Di yëfu naafeq, man bugguma loolu. Li may wax, li tax ma sama wax ji bëri mooy man du ma nangu ñuy takkal kenn koo xamante ni leer na ma ni kii Yàlla moo ko indi ci mbir mi mu sonn ci. Du ma nangu loolu, nekkuma ci ay détails. Su ma fayee sama live bi nii, ah balaa ma koy taalaat Yàllaa xam, amatuma jot bi di seetaan ay waxu naxa saxand ak yooyu. Nañ waxante dëgg te bàyyi ay caaxaan. Xuloo kii tey, jubóo kii, yàq kii, wax ay wax ci suuf ñu yëg di yàq ay góor, loolu laa nanguwul. Mbirum Aziz du nekkul TikTok mooy procureur, du justice, du policier, du police nationale. Nañ waxante dëgg. Am nañ droit analyse, mais analyse bi nañ ko teg ci lu woow, lu leer, mu bañ a déborder.
Analyse bu mu la laalee rek ngay bëgg a say. Looy daw, looy daw bay daan, looy daw ba daan.
Dëgg wax dëgg Yàlla, bu ma déggee ngay wax kàddu yi, man sama xol dafay sedd parce que ñun lii la ñuy xeex. Ñun dañoo bëgg
Bandi xaraamata njaay bili yaa gën a dëgg sa nday yow, yaa gën a toj sa lëfa nday yow bili, yaa dëgg sa nday bili, bili sa lëfa nday Bili sa cottu nday bili, sa digg lëfa nday bili, saa yoo yeew sa data nday doomu xaram, dinaa dëgg seen nday jël mamita ak yaay mamita katt ko si sa bajo nday Doomu xaram.
Man duma ko d'accord. ki nga xam ne moo yàq ay rakkam na ko génne. Dan la menacé maire, xam naa ne yaa ngi déglu live bi.
Baykatu nit
Génneel menaces yi, génneel live bi, génneel yi la def ñu menacé la, nga ko teg ko ci table bi, ñu xam ne li nga wax dëgg la.
Seen data nday
Maire bi daal boo bëggee dégg dëgg, maa ngi ciy jégalu de, mais ab duulkat bu ñëw la rek doon duul.
Yaa dàq duul, yaa mën a katt sa ndey, yaa mën a teppi sa lëfa ndey,
Day duul, day duul, day fen.
Yaa mën a ubbi sa lëfa ndey, yaa mën a teppi sa tuunu ndey, yaa mën a katt sa ndey, yaa mën a dëgg sa ndey doomu xaram.
Dafa dem, xam nga problème mooy dama ko taf léegi, mbokkam yëpp dañ ko woo nag naan ko li nga wax ak parce que dama ko doon tegal ay waxam. Léegi mbokkam yëpp dañu xam ne maire bi doon wax. Léegi nag maire bi xam na ne dugg na fu mu warut a dugg parce que dafa duul nag. Boo bëggee dégg-dëgg dama damay wax mag bu dee mag nga nag, mag mag la de, war nañ ko suturaal, mais mag bu fenee dañ naan ko da ngaa fen loolu.
Da ngay duul yow, yaa dàq fen, yaa ubbi sa tuunu ndey.
Nga xëy na bu ma teguloon photom li am nii, dëgg bi ngeen am nii du ngeen ko am. Fa ngeen di toog di ko min naan maire bi li wax na ay bal toog fi di ci live jëmale bul comprendre, mais dama ko taf dëgg ji teel a leer, ñëpp xam nañ ne maire bi duulkat la. Loolu mooy wax ji. Maa ngi tuub di jégalu, maa ngi lay bàyyi nga àggale sa live.
Waaw, ok, maa ngi lay
Boo fi nekkee dinaa déranger ñeneen ñi duñ mën a yéeg, yéeg leen.
Non, man damay fay sax, xam naa boo wàccee quoi. Damay fay gars yi, maa ngi jégaluwaat ñëpp di joxaat ñëpp nag seen wàccuwaay.
C'est des bandits.
Ah dëgg Yàlla, amatuma sax live sax, ay ree la ma def, daf may déranger léegi parce que da nga ciy dégg, da ngay ñëw pour wax ñu naan la non détail bi lii bu fekk yow da nga am loo xam ne yaa koy dund. Muñal, foo ko déggee metti na, foo ko déggee metti na. Du ma nangu fii ñuy wax ay wax yoo xam te ni mais garab.
C'est grave, très grave même. Kenn xamul lii la.
Kon loolu kon maanaam xoolal nit ki bu dikkee di la wax ay mbir da.
Koy déglu mu wax la ba pare indi la ay preuve, tegal ay argument yu leer nañ.
Mooy yoon.
Est-ce que nit bu dikkee wax benn affaire nga jël ko wàcce, est-ce que lam lay wax mën na nekk dëgg? Mais nit ki mën na yor ay preuve am wax la, yor ay preuve nga koy wàccee, doo ko wàccee, da nga koy déglu mu wax la li mu pare ba pare indi la ay preuve.
Loolu mooy wax, loolu mooy dëgg.
Wala déggoo? Man dama xam ni may xeexee, xam ni may combat.
Loolooy dëgg.
Day xam ni day ay yeneen ak yeneen yoo xam si ni saa waay fii la leen taxaw wax fii nii ay numéro Wave ak ay sama compte Wave ba ak ay ba ma changé ak numéro, ba ma changé téléphone ak changé compte Wave dana changé. Preuve laa yor, doo fi taxaw naan lii wala nangam naan ay dañuy sos wala nangam nii. Na leer de, man lépp ba si Fayda yooyu noonu ñi jàppal di la jiital di la manipuler ngay dem ak a ñëw di def ay va et vient yooyu noonu.
Merci, bis.
Man nekku ba si man jigéen du ma manipuler. Leer naa la, man jigéen du ma manipuler de. Man li may wax lu leer naññ laay wax.
Góor watara bon. Lu leer ngay wax. Yaay président.
Mais dañ fay ñemee taxaw di wedd ay kii. Waaye yéen may leen jàmm waay. Déw Aziz Dabala bi kenn ko te bëgg a tëb di wax saa waay. Mais ma loolu Yàlla baax, mais nañ lijjanti tàq suuf bi.
Waaw yéen takk suuf bi, waa team commentaire jàppale leen ma nag. Takk suuf ba léegi amaguma benn nouvelle. Waa team commentaire jàppale leen ma, takk suuf bi moom nu mu demee. Jàppale leen ma si takk suuf bi. Waaw, takk suuf boobu nan la demee? Man amaguma si benn nouvelle nag si takk suuf bi, wax dëgg Yàlla nag. Ku si xam dara rek na ma si dimbali.
Julli kaa gars yi daf leen demande ngeen yëg wax ji bari na trop.
Moom la ñuy waxal de, xaritam la ñuy wax ni moom moo wéru. Loolu la ñuy suñu ko fekk waa xaritam bi moom moo wéru. Du moom de.
Rasta.
Mooy xaritam bi mu waroon indi.
Waa xaritam bi.
Gis naa la démb nga taal sa caméra bi. Gis naa la, déglu ma rek Rasta. Démb gis naa la nga taal sa caméra bi, xam naa li ngay woote ragaloo ci dara.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax ma ne leen maa ngi ci dara. Bëgguma wax fii ci live bi, bëgguma ko oo ma ci suuf ak Rasta di wax dama yëpp may déglu.
Ba pare am na dossier yi moo la war a jox, am na lu ma la war a jox tam lu leer man sama jëm bopp, dégg nga ma?
Waaw, baax na.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Am na li ma la war a jox lu leer loo xamante ne sa xel
Maa ngi lay bind ci suuf, maa ngi lay bind ci suuf.
Waaw, bind ma si suuf.
Waaw, maa
Saaga yi del mute saaga yi.
Rasta mën naa.
Bloqué leen ku fi saaga, bloqué leen.
Waaye del mute saaga yi waay.
Modératrice yi bloqué leen. Tim yi kii yàppal bi nekk si suuf, bloqué leen. Waaw, ku fi saaga rek bloqué leen, ku fi nekk commentaire lu négatif bloqué leen. Waaw, waxuma la ay takk loxo sax.
Merci si tapotage bi waay, merci beaucoup. Ak cœur vert yi pour signalement bi mun a deñ ah.
Waaw, ñëwal.
Naa leen, man dama bëggoon rassurer la dame rek te rassurer team bi, wax ko ne li ngay gis négatif yooyu du team ambassadeur. Ñun team ambassadeur ba nga ñëwee dañ laa yaatal kër gi, nga dugg nga wax li ngay wax. Am na ñu gëm, am na ñu la gëmul. Ku nekk am nga sa ngëm-ngëm daal. Yow xamal ne ñun waxuñu dara lu négatif ci yow, da nga ñëw ñu déglu la. Ok, léegi ba nga ñëwee ambassadeur lu mu expliqué waxu la dara. Maanaam ñun man ce que j'ai compris li nga wax Fu leer nga ko teg.
Toogal ba suba.
Léegi dafa am benn côté boo xam ne dafa am manipulation. Ce que ambassadeur lu mu expliqué, man foofu laa comprendre.
Partagé leen live bi waay, partagé leen live bi ngeen tapote.
Wax depuis le début ñu waxante Nit su juumee benn yoon, bu ñu ñëw rek naan li mu wax yëpp c'est faux.
Borom xolu jamaa yi. Yéenay ay gor, bu ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Yéenay ay gor.
Juste pour te rassurer.
Su ma gestoo gis leen rek damay gën a am courage.
Def ay affaire négative team ambassadeur.
Billaahi.
Léegi je comprends aussi nga ñëw wax dara ñu lay menacer nga reculer. Être humain nga, am nga droit reculer. Loolu mooy problème. Déglu ma, moom laa bëggoon wax.